Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo de seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Waleen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, dañuy continuer vidéo bi nga xam ne dégtaloon nañ leen ko, ngeen daal di koy suivre. Mu nekk kaddu yi nga xam ne moom Waly Bodian daal na ko yëkkati woon. Yooyee kaddu nag ak jàngat yi nga xam ne amaloon nañ ko si, mu nekk ay révélation yu ama am solo si kaddu yi nga xam ne moom mi yëkkati na ko. Mu nekkoon kaddu yoo xam ne, comme ni ñu ko waxee, ñu bari si patriotes yi ak sénégalais yi, yooyee kaddu daal ànduñu si, ndax Sénégal dañu jàpp ko ne warul doxee noonu. État de droit la ñu nekk, dañoo war a teg mbir yépp si yoon. Ñu daal leen di dégtal deuxième partie bi, ngeen daal di koy suivre, mu nekk audio yoo xam ne daal nay am solo lool. Jaa ngeen jëf, bu leen fàttee di abonné, bës cloche de notification bi.
État de droit nag dafa doon loo xam ne yombul te du caaxaan. C'est un état de droit, bu ñu ko waxee ci réew, mooy c'est un état soumis au droit, état boo xam ne moom ci boppam day respecté yoon, tënk boppam ci yoon. Loolu nag, déclaration bu Waly Diouf Bodiang, en tout cas li muy tekki mooy dafa mel ne ñoom liñ doon dénoncé mooy exécutif bi, mainmise bi mu am ci pouvoir judiciaire bi. Ñoom dafa mel ne ñoom daf li muy tekki mooy loolu ba léegi moo fi nekk. Te loolu, en tout cas loolu tamit loolu lay nuru. Li wóoru mooy am réew, pouvoir yi bu dee mel ne Sénégal, ñetti pouvoir la am te les pouvoirs sont séparés. Waaye dafa mel ne képp koo xam da ngay incarner exécutif rek, sa xel li muy nekk mooy ñoom ñun daal ñun ñoo yor exécutif, ñoo am doole ji. Léegi ay opposant milliardaire waruñu leen nangam na. Opposant milliardaire bu amee lañ ko teg ci yoon. Bu fekkee seen milliard moomu ñu ko, ñu delloo ko, parce que buñ def erreur bi Macky Sall defoon. Macky Sall def na ko Karim Wade, mais yemuñ ci Karim Wade, def na ko ci Aïda Ndiongue. Xëy suba ubbil ko ay ñaari dossier, yo ubbil ko dossier CREI, ubbil ko beneen dossier ci affaire phytosanitaire. Fu mu mujjee? Benn ba dañ koo mujjee abante ko fële, benn ba non-lieu la mujjee, parce que la gis nañ ko mu yor ay milliards, aw ñu ni milliards yi état bi nangam nangam, état bi amul benn preuve bu mu fournir bu wane ni milliards yi moo ko moom. Fu mu mujjee? Dossier ba non-lieu la mujjee. Gis ko fa femme d'affaires bu yor ay milliards am, nga ni mas naa nekk nangam, mas naa nekk nangam. Léegi koo xam ba mu yor milliards yi nee na au moins ëpp na 30 ans, nga xëy suba ubbil ko procès, topp ko, fu mujjee? Non-lieu la mujjee. Erreur yooyu nag nguur gi waru koo def. Ku muy topp nga la topp ci dans un base légale, respecte ses droits. Buñ la dee atte, ñu atte la dans un débat contradictoire. Bu fekkee yoon da laa daan, ñu condamné la, nga am droit appel ba ni ngay demee cassation. Lii mooy droit, parce que loo xam ne yow ñoom dañ doon opposition, les nouvelles autorités là dañ doon dénoncer, ñoom dañ doon dénoncer toujours ñàkk respecté yoon gi am Sénégal. Léegi ñoom bu ñu jëlee nguur gi def déclaration yu mel, day mel ne ñoom la fi newoon rek lañ bëgg a continuer, te loolu nag taxul ñu fal leen. Je pense que Waly Diouf Bodiang war naa rëy ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko depuis mu nekk premier ministre ba léegi, li ñu seetlu mooy ay déclaration wàññeeku bariwul, te buy wax day wax l'essentiel, te daanaka déclaration politique sax man dégg ko mu def ko. Te même bépp acte bu muy posé, man maa ngi seetlu bu baax a baax, day fexe ba mu doon un acte légal. Bépp acte bu muy posé, en tout cas dina fexe ba mu respecter la légalité, malgré que moom mi premier ministre la, utiliser wul benn doole. Li ma gis seetlu ko mooy même bu dee signé arrêté wala nangam, dana fexe ba respecter légalité bi, da koy bàyyi xel. Ma joxe ci exemple, fan yee dañoo arrêté woon tabax ko, maanaam les constructions yi ñu arrêté woon fële ci littoral bi, construction yi nekk ci littoral bi. Mais Ousmane Sonko maa ngi bi ma xoolee, xam nga dañu wax ni arrêté nañ construction yi, ma ne ah, xëy xëy ni arrêté nañ construction yi de, te amul base, amul benn arrêté buñ gis boo xam ne mettre nañ les formes. Loolu de man wax dëgg Yàlla gis naa ne jaarul yoon. Mais nga yëg ni arrêté nañ gi ay wax ci wax dong la teg, toog nañ ay fan, mais boobu ñu ngi préparé xëy na ay benn arrêté boo xam ne moom mooy wax arrestation bi ñu demee, parce que yoon mayul état en tout cas muy fekk ay nit yoo xam dañuy tabax mu ni arrêté naa seen tabax bi, damay saytu rek noonu toog. Parce que loolu bu ñu ko defoon génn kayit ni arrêté nañ rek jusqu'à nouvel ordre, mais nit ñi dañ koy attaqué. Nous sommes dans un état de droit, dañuy jël arrêté boobu attaque ko devant la Cour suprême, te boobaa état bi day daanu, Cour suprême da koy dindi, parce que état buy arrêté ay tabax da koy def dans un délai boo xam ni c'est un délai limité. Day wax ni man kat arrêté naa ko pour un mois, 2 mois, 3 mois, un an.
Pour def nangam, bu ko arrêté, bu fekkee am na délai, bu demee Cour suprême tamit, bu waxee damay sayt, damay leeral, moo tax Cour suprême xëy na dana ko mën a wax waa loolu xel nangu na ko, mën nga arrêté pour 2 mois. Waaye bu fekkoon tey sax wax na lu ëpp 2 mois, par exemple 6 mois wala nangam, Cour suprême mën na ko wax mënoo arrêté ay te waxu jàmbur, délai bi nga jël c'est pas un délai raisonnable. Mais gis naa ni respecté nañ les formes, wax nañ ni créé nañ un commission ad hoc boo xam ni ñi ca war a nekk nekk nañ ca, ñu wax ne arrestation bi 2 mois la, xëy na mën nañ ko renouveler beneen wala yu mel noonu. Mais gis nañ ñi ngi jéem a mettre les formes malgré que ñoom ñooy état, mënoon nañoo arrêté nañ ko rek nangam, jaay doole, arrêté nañ ko. Xam nga Ousmane Sonko, déclaration bi mu defoon bi mu nekkee ci opposition, dafa waxoon ni bu dikkee day raser lépp, day toj lépp, ku fi te waxoon da ngay ñàkk. Mais loolu waxoon na ko en tant que opposant, mais xam na ne loolu dans un état de droit mënu nekk. Mënoo fekk ay nit yoo xam dañoo am seen kër, ñu jox leen titre foncier, ñenn ñi nga dikk di toj seen kër yi sans dara. Boo ko defee, état boo ko defee dañ lay yóbbu ci yoon, te bu ñu yóbboo ci yoon dañ lay condamné, te état bi day fay. Loolu xëy na déclaration opposition la ba bi mu dikkee nguur bëgg a respecter état droit, xam na ne loolu mënul nekk, day mettre les formes. Ñi nga xam ne am nañ ay papiers yu légal, am ko ci yoon wu légal, lenn moo mën a nekk: état bàyyi leen ñu continuer tabax, wala boog mu toj ko daan leen dédommagé. Loolu rek moo mën a nekk. Mais ki am kayitam ci normal, état mënulu ko dara. Kon loolu li exemple bi li ma si jublu rek mooy bëgg nit ñi respecter yoon, parce que yow kër dëkk boo fekkee yow yaa jiite, yaa war a njëkk respecté yoon. Te Pastef nag li mu gën a dénoncé, li ko gën a sonal ci at yi mooy injustice. Injustice boobu nag sonal ko, moom dafa war a fexe ba kenn du ci sonnal. Moo tax li mu war a gën a def mooy renforcer justice, gën ko jox doole. Man waxuma, bokkuma sax ñiy wax ne dañoo war a dagg le cordon ombilical, procureur dañ ko war a détaché bu mu bokkati ci ministère. Loolu jotewul dara ak yoon am liberté bi mu war a am, parce que gis nga procureur, même bu fekkee dañ koo boo dañ koo dafa am lien ak ministre de la justice, mën na koo am te teewul mu am, parce que dëkk yi maam France bii ak dëkk yi ci àddina bi yëpp presque procureur bi dafa nekk sous tutelle ministre de la justice. Waaye malgré que ça, procureur bi mën nañ fexe ba mu am liberté am. Par exemple, bu fekkoon dañoo wax ne tey, par exemple, les postes du procureur, les postes procureur général, procureur yi nga xam ne ñoo ne ci tribunaux yi, ak les présidents du tribunaux, les postes yi nga xam ne mooy juge d'instruction yi, postes yooyu dañ koy def appel à candidature, maanaam dañ koy mettre en jeu. Dañuy wax ni képp ku bëgg a occuper nekk procureur de Dakar wala procureur bu Louga wala procureur bu Ndar wala président tribunal bu Ndar te am grade bi, andil sa dossier, waxal ni bëgg naa koo nekk, andil sa dossier ñu xool. Bu ko defee juge seen bopp ñoom ñu soumissionné, teg seen ay dossier, ñu xool ba xam yow mi mën nga nekk procureur de Dakar wala kii mën na ko wala kii mën ko nekk. Ba noppi rek nga am durée boo xam ni durée lañ naan laa yow mii kat poste bi 3 ans la fa nit di nekk wala 2 ans wala 5 ans. Mais procureur bi nga xam ne léegi dañoo sélectionné, par exemple appel à candidature, noonu laa ko mën a waxee, ba mu nekk procureur de Dakar moom, bu même bu dee président moo signé décret bi ko nommé, mais conseil supérieur de la magistrature ñoom ñooy organiser appel à candidature bi normal, ñëpp soumissionné ba pare. Même yow boo paree ba ñu ah ñii kat la conseil bi tànn ñii, ginnaaw bi ñu demandé ku bëgg a nekk procureur Dakar, ñi ñëwoon seen dossier, xool nañ ñi ñoo ko gën a yàlloo. Kon yow poste bi ñu xëcc, poste bi nga xam moom lañ mettroon juge d'instruction, yow nommé nañ la ko pour une durée de 3 ans. Mais yow amatoo benn pression pour nguur gi di la jiital, parce que yow 3 ans yi lu mën a xew bu jeexee da ngay dem. Procureur Dakar nga nekk, bu 3 ans yi jeexee da nga fay jóge. Procureur Ndar nga nekk, bu 3 ans yi jeexee da nga fay jóge. Kon yow nguur gi pour mu manipuler la ak mu ñàkk laa manipuler, yow amatul sens bo mu, parce que boo ko nag li tax léegi nii boo nekkee procureur de Dakar, heure bu neexee président mu jëlee la fa ci changé par décret, mu woote conseil supérieur de la magistrature, léegi mu jëlee la fa. Doole jooju ñu may président ci biir justice, nga xam ni procureur bu mu teg fenn, boo defee lu ko neexul mu jëlee la fa. Loolu rek la ñuy changé. Buñ ko changé rek, procureur yooyu du ñu am problème, parquet yi dootuñu am problème, parce que magistrat yi am nañ xam-xam bi. Mais liberté bi ñu leen war a jox boobu lañ leen joxul, te exécutif bi nag moom moo war a def ay effort loolu am. Jërul ñu naan na président génn conseil supérieur de la magistrature, bu ko neexee mu génn, bu ko neexee mu toog, mën na sax toog. Mais nag bu fexee ba conseil boobu gën a am doole, mu dooleel magistrat yi, poste yi nga xam ne dañ koy nommé, du président mooy tànn ko neex nommé ko, waaye conseil bi mooy sélectionné juge yi ba ni ko ñii la, te buñ ne ko ñii la, président ñooñu lay nommé, day am mais lié. Te poste yooyu dañ leen di sélectionné, dañuy soumissionné, ku nekk dana man bëgg naa nekk procureur bu Ndar, kenn bëgg naa ko nekk, ñu xool kan moo ko gën a yelloo, ñu ni président ñii la, tànnal ci ñii, mu tànn kooku nommé ko, kooku am durée mu fara nekk, bu jeexee ak lu mën a xew mu jóge fa. Boobaa juge dinañ am liberté.
Kon xam naa ci tënk rek, xëy na ci man tey ci thème boobu rek laa bëggoon a wax, xëy na ba jël si waat, waaye daal ci tënk mooy déclaration bu Waly Diouf Bodiang bi, seen déclaration malheureuse, te jàpp naa ne war na ko rectifier, te nguur gi war nañu wax ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti au pouvoir bi, ñu def attention ci seen déclaration yi, parce que nag nekk pouvoir moom fi ñu jaar ba nekk pouvoir, buñ ko xooloon dinañ xam ne Yàlla rek moo man. Duñ jublu fayantoon, duñ jublu vengeance, waaye nañ teg mbir mi ci yoon. Justice bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg dossier yi justice saytu ko, nañ respecté cadre légal bi, ñu yóbbu mbir yi ci yoon. Am nañ seen procureur, nañ ko jox seen dossier, procureur na ubbi enquête, mu jox juge, ñu teg ko ci yoon, bañ a jalgati. Ndax ñoom dañoo wax ni Ousmane Sonko dañ koo jaay doole, Bassirou Diomaye Faye dañ koo jaay doole, ak Waly Diouf Bodiang ak ñeneen ak ñeneen. Loolu doole jooju ñu leen doon jaay nag, doole jooju tey ñoom Yàlla la ko seen loxo la ko teg, di leen xool ba xam, di leen natt ba xam doole jooju moom dañ koy jël jaayaat ko ñeneen wala déet, parce que ñoom fi leen Yàlla indi xam nañ ni seen man-man andiwu leen fa, waaye nag mbiri Yàlla moo leen fa indi. Kon je pense que li ñu bëggoon wax rek mooy Waly Diouf Bodiang déclaration bi def seen burdu, jàpp naa ni lu waxu, wax ji waxuwul ni mu ko waxee waxuwul, wax ji waxuwul ni mu ko waxee waxuwul, te war na koo rectifier, te war nañ ko mettre, kilifa yi war nañ ko wax ni hey, état droit lañ nekk, du yow yaay wax ku ñuy jàpp ku ñu dul jàpp. Ku am say milliards bu la neexee lekk ko, bu fekkee sàccoo ko, bu ko sàccee nañ ko yóbbu ci yoon, respecté cadre légal bi. Bu fekkee ni moo ko moom ñu bàyyi ko xaalisam, bu ko moomul ñu am ay preuve ñu jël ko. Même bu ko moomul te amuñu preuve, amuñu preuve. Yoon preuve la xam, bu ñu amul preuve, bu nguur ma ne ñàkk fayda ba nit mën koo sàcc ba noppi du am benn preuve ni sàcc na ma, mais mu xam ni moom moomatul. Mais mënuñu jalgati yoon comme ni ñu defoon ci kaw Karim Wade, jalgati yoon ngir mën a tëj nit, loolu tegul fenn.